Khelcom Matin, mbokki internet yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li gën a fiis lenn ci waa Touba, aw métti du métti métti lañ am ngir ndox mi nga xam ne nangu na seen kër ba màggal gi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal, ñu ngi koy waajal te amaguñ fu ñu nekk. Sëriñ Jili Abdou Khadir Mbacke imam da yëkkat na ay kàddu moom itam daal ci mboolem koo xam ne njiit nga ak ci ka nga jiite, moo xam ngay gouvernement bi wala ngay ab sëriñ daal wala sax ngay ab sëriñ ba pare seetaan gi nga xam ne am na ci mbir mi yokkate dund gi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Lañu def takki brassard rouge ngir fësal seen naqar. Ñooñu di askan wi yeewoo ci yoonu Daaru Rahman, ginnaaw ba ñu nee màggal gi mu ngi dëgmal si, tax ñu takku taxaw ngir yëglu ci mbënn mi ñu nekkee tere leen a nelaw.
Ndox mi jóge Daaru Xudoos, bi jóge jumaa ja, bi jóge tout ci dëkk bi, fii lay teersee. Ku ne gis na ndox bi ni mu mel nii. Bi ñu dajalee mbooloo mi, ci la ñëpp ñëwaat nii ngir taxawee lii, ngir mu ñor leen, parce que ñoom ñëpp a génn seen i kër. Kenn ku ne da nga naan tëdd yow ak sa njaboot, nga uuf sa njaboot, mais tey jii njaboot gi yëpp tasaaroo nañ. Amul kenn koo xam ne yaa ngi yeewu ak sa njaboot, ñëpp dem nañ. Ñenn ñi seen matériel yi yàqu nañ. Borom kër yi li ñu amoon ci alal yëpp defaloon nañ ko seen soxna yi, te lépp yàqu na.
Mer lañu def jëmale ko ci njiital bokk moomeel bu Touba, tax askan wi di yeewoo ci yoonu Daaru Rahman ne mënatuñu ci li ñuy dund.
Abdou Lahad Ka nag moom, ñun moom foofu fii moom amuñ maire. Biñ fi ñëwee barki dem, gis na leen fi daj, maire moom amu fi, parce que tamit am maire mënoo ñëw ci gox, doo xool la waa gox bay daj, doo leen dimbale ci dara, doo leen jàppale ci dara. Parce que tamit li ñu jàppale mooy Touba, Ndaamaat lañ jàpp Kër Ñang. Non, Ndaamaatu Kër Ñang, yoonaaru gi li fi nekk newut fenn, yoonaaru gi li fi nekk nekkut fenn. Kon nañ dimbale askan wi, di jox sëriñ bi information yoo xam ne, parce que lii sëñ bi yëg ko, lii nit ñi dund fii ci ginnaaw, sëñ bi xamu ci dara. Kon nañ fexe ba di koy wax li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, ndax taalibe yi sonn nañ, te ay taalibe doom ñoo dëkk bi, te lépp loo fi gis mu baax wala mu def, taalibe yi ñoo ko fi def.
Ci loolee ñuy sàkku ci état bu Sénégal, naka noonu ci yenn kilifa diine yi, ñu def seen kéemtulaay kàttan ba jàppale ñi loru ci mbënd yi lee.
Ñoo ngi woo ñëpp ci ñu dimbale ñu ci lii. Soxlawuñu ceeb, naam baax na, soxlawuñu diw, soxlawuñu ciment. Li ñu soxla mooy na ndox mi jóge fii, parce que benn ndigal rek la ñu sëriñ bi bàyyee woon, muy màggalu Tuubaa, te ku ne xam ne ne màggal gi agsi na, te fa suñoo yéene dem fenn di ko fa màggale fut suñu dëkkuwaay yi. Loolu la ñuy ñaan. Gis nga, bu nekkutoon tali bi ci Touba ci kanam def yoon daaru, amul kuy dugg, amul kuy génn.
Gannaaw ndox meeg ay bang bangam, ñu teewluwaat sëriñ Jili Abdou Khadir Mbacke imam ci yokkute gi nga xam ne ni am na ci dund bi ak jafe-jafeem, ak kóolute goo xam ne nii mi ngi am ci diggante kii jiite ak ki mi jiite.
Dem na ba ci ñii nga xam ne ñoom la Yàlla jox àdduna. Xam nga ne woon naa doomu aadama bi jëmmam la moo jiitu ci moom, soxnaam topp ca, ay doomam topp ca, ba ca toppaat mooy ñu jox la responsabilité ci état. Maanaam moo xam responsable bi ñu lay jox, moo xam dañ laa fal imam. Yow imam bi, na nga ragal Yàlla ca kàddu jullit gi ñu la jox, kàddu Yàlla gi ñu la jox. Xam nga imam du dara. Imam mooy koo xam ne jullit dañ kaa doyloo fa seen diggante ak Yàlla. Loolu rëy na de. Moo tax yow boo taxawee fi seen kanam, loo leen wax lu di Yàlla, bu ëllëgee du yaa ñoom, yaa Yàlla. Bàyyi ji li may xutba, wallahi lépp lu ma fi wax, bu dee dëgg, bu dul dëgg, yéen seen yoon ñëwut, maag Yàlla. Moo tax damaa fas yéene, su may fas yéene li may wax it moom daal neex na naqari na, naa fas yéene muy dëgg rek, ngir Yàlla laa dajal ñuy dëgg, ngir ne ku delluwaat xam ne Yàlla rek a mat a jàmm. Subhanallah, loolu bokki woyefut. Loolu kon day doon ko ci sa responsabilité yi nga amoon, sa doom yaag sa soxna ak sa jëmm ji. Imaam gi dañoo doole ko ci àttekat bi ñu fal, président bi ñu fal mu yor réew mi, ministre ya ñu fal, député ñi nga xam ne sax dañ leen jox sax ay ñi di gox goxaan. Mbokk yi, bu ñu nee réew mi tey fi mu toll, moo tax lu doy waar la de. Léegi am na ci mbokki jëmm yoo xam ne nii metti na lool. Ki nga xam ne bu daan xëy balaa taal cinam, daa xëy ba wàcc soog a am lu mu dépassoo. Gis ngeen fan yi, mbokk yi, dund gi lépp lañ yokk. Yokk gi, mbokk yi, am na ñoo xam ne si yëguñu ne yokk nañ, ndax ñoom seen dépasse xamuñ sax li ñuy dépasse fu muy jógee.
Jërëjëf mbokk yi, xibaar yi buur na xutb bi na mën ngeen ko fekkaat ci Khelcom Matin. Cant ngërëm ñeel na mboolem ñi doon topp Khelcom Matin ci biir ak bitim réew.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.